Député yi mën ci amal benn taxawaay boo xam ni dina am solo ba lépp li nga xamante ni tënkoon nañ ko ngir ñu mën ko daal di respecté. Est-ce que aussi gisuñ ni li nga xam moom lañ doon gis ay fan ci ginnaaw, muy accident yi yooyu noonu, jàpp gis nañ ni mu ngi wàññeeku bu baax a baax quand même?
Comprendre ma, Khalifa.
État généraux bi nga xam ni en tout cas defoon nañ ko ba pare. Parce que jamono ji gis nañu patriotes yi, en tout cas ab kuréel boo xam ne ay chauffeur la ñu taxaw ngir ñaax député yi à ce que ñu mën a bàyyi xel loolu bu baax a baax, ba nga xam ni jafe-jafe yi ñu doon dund, en tout cas transporteurs yu demee noonu, dootuñ ko amati.
Waaw Khalifa, Naar Fall, maa ngi lay nuyu bu baax. Naar, pourtant nag dëkk bi am na naana Fass de, ak ay ngunu ngunu am na fi de, basilic am na fi de, am na yeneen façon sax yoo xam ni foofu la gars yi di jëlee. Ah, man ma mos a jëlee jiwu naana Mulhouse, def ko sama valise, indi ko fii Sénégal.
Ah oui?
Ah oui, Mulhouse France laa ko jëlee, indi ko fii Sénégal, jëmbat ko fi mu baax.
Ok.
Ah oui, dama bàyyi ba ci fajar gi may quitté laa ko def ci valise bi. Gars yi ñu ngi kii ay variété naana de. Am na sama benn xaritu police bu am tool fii nii, am na au moins 17 variétés naana wala lu ko ëpp yoo xam ne mu ngi ci toolam. Xam naa ni moom naar bi moom dafa bëgg naana Fass, waaye naar Fall ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Khalifa, bon, accident moom toujours mooy li may faral di wax rek, am na ci lu dogalu nit la, am na ci lu dogalu Yàlla la. Nit ki moom dafay sabablu rek, mais nag def ci ay rencontres yoo xam dañuy respecter li nga xam moom la code de la route wax, lu am solo la. De toute façon, nañu joxante loxo, ñoom transporteurs yi ànd ak gouvernement bi, bu ñu nekk ay wujji. Du kenn ci ñoom moo mën a jël dogal pour xeex accident, du kenn ci ñoom moo mën a jël dogal pour jële fi accident mu jeex. Mais bu ñu joxantee loxo, kenn ku nekk respecter sa position bi nga am ci pénc mi, xëy na mën na wàññi accident. Respecter sa position mooy lan? Daw li nga war a daw ci fi nga ko war a dawee, daw ni nga war a dawee. Defe naa ne ak comportement bi nga war a am, te loolu mooy acte bi nga wax sànq ni nit ñi war ñuy dawal dawalinu patriote. Donc defe naa ni loolu lu ama am solo la, te wax dëgg Yàlla dama xaw a ragal gémmañ, moo tax du ma gaaw a prononcé ci accident yi mu ngi wàññeeku. Parce que accident yi mu ngi am. Semaine passée rek am na accident bu am bu ñetti nit dee ci yoonu Tamba, yoonu Matam.
Matam.
Donc du ma gaawoon ne accident yi mu ngi wàññeeku, waaye nañu ñaan Yàlla mu gën a wàññeeku ba jeex. Damay bañ a gaawtu. On sait jamais, te accident yi kenn xamul ni muy ñëwee. Saa buy ñëw mbetteel lay doon. Li mag ñi daan wax bu njëkk naan booy dugg oto, Yàlla bu la Yàlla boolee ku repp ci oto bi, waxin la. Loolu waxin la. Booy dugg ci oto, Yàlla bu la Yàlla boolee ku repp ci oto bi, waxin la. Donc nañ continuer def ay sensibilisation, continuer di ñaax état bi yokk ay infrastructure. Xam nga itam dañuy wax ni infrastructure bokk na ci li mën a wàññi accident, mais loolu Khalifa, loolu seetlu genn côté dong la. Seetlu genn wet la. Khalifa, nañu comptabiliser accident yi am ci autoroute yi ak yi amul ci autoroute yi. C'est vrai que tali bi moom war nañ ko yaatalaat, parce que tali bu xat comme bu Sénégal, tali bu tuuti, ñaari oto di ci rombante, di dox ci seen diggante motul sax 50 centimètres, jaaduwul certes. Mais fii Sénégal di ñun li ñu gis, accident yi am ci autoroute yi ëpp fuuf yi am ci tali normal yi. Kon yëf yi nekkul infrastructure. Kon comportement la. Usager bi nan lay utiliser tali bi ak otoom ba du def loo xam ne defuwul. Loolu nag laneen la, parce que mënoo wax nit ki li nga def baaxul wala li nga def defuwul, parce que loolu am na ko habilité pour def ko. Mais de toute façon nag kenn ku nekk jàpp ni yaay acteur bi nga xam ni yaay jiite xeex bi ñuy xeex pour accident yi jóge fi. Mais même bu ñu amee infrastructure yu doy te comportement yi changé wuñ ko, Khalifa, du wàññi accident benn yoon. Ko wàññi benn yoon. Donc li koy wàññi bu weesoo dogal Yàlla mooy sàmmante ak code de la route, mais surtout discipline ci kaw tali bi, surtout discipline ci kaw tali bi, Khalifa. Léegi boo gisee sama mbokki dawalkat yi, Khalifa, est-ce que xam nga stop xewi na? Stop xewi na. Par exemple nga ñëw ni war a jàll nii, war a galeen tali bi, tali bi nii oto yi daw, yow nga war a génn ci tali bi, marqué benn stop, oto yi jàll, yow nga soog a jàll. Loolu xewi na léegi ci dawal. Léegi yow mi nekk ci tali bu jub bi, voie normale bi, tout droit bi, yow yaay stoppé. Mooy li ma doon wax un jour man ak Ahmed Aïdara, man ko li lay wan ni nit ñi nekkatuñu ñu war a dawal oto mooy Léegi liy dee ci ay nit ci kaw tali bi mu ëpp liy dee ci ay muus ak xaj ci kaw tali bi. Et li may wax, seetlu leen ko, li oto di fiir ak moto mu ëpp fuuf li ngay gis muus mu dee wala oto wala xaj bu dee ci kaw tali bi. Fuuf kañe yi sax deewatuñ ci kaw tali bi. Seul nit ñi ñooy dee ci kaw tali bi. Waxuma deew comme accident, mais ñi oto di fiir, xalifa, ñi oto di fiir ak moto, kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Xalifa, da ngay nekk, da ngay traversé tali, yow oto bii daw mooy teggi tànkam. Alors da nga war a taxaw yow ba oto yi jeex, ba nga gis ñaari côté yëpp mu leer, nga traversé. Loolu lañ la wax. Mais léegi oto bi mooy taxaw pour nit ki jàll. Alors ci suñu infrastructure yi waajaluñu bu baax sax ay jéggiwaay comme ni mu jaadoo ci yeneen dëkk yi nga xam ni nit ki xam na ni fii moom mooy jéggi. Tey ci BRT bi nga xam def nañ ci tuuti progression, mais nit ñi respecté wuñu ko. Xalifa, da nga gis oto am priorité, nit ki ñëw moom day ñëw traversé jàll. C'est-à-dire que ñun fii ak defaruñu suñu comportement, accident du gaaw a jóge ci tali bi.
Voilà, justement, kon ñu dem ci revue des titres. En tout cas, commencé ko ak Yor Yor ñoom nag.